Nu mu tudd, maanaam di nga ko mën a esquiver si suuf. Jàllale ko, xam nga, def ni ngay def. Waaw, bu dee yàq bu doyee te nga xam ne dama say entraîné ba bi ma semee ko, wax dëgg Yàlla, ñëpp nee du gàmb, ñëpp dañ ne du gàmb, gars yi dañ ne woon maanaam du gàmb. Kem moo ëpp doole. Mais biñ simee, man bi ma simee ko, ñëpp dañ ne maa ko mën. Xam nga, mais nag di sant Yàlla bu baax a baax, loolu yëpp dañ say ànd ak suñuy grand, ay ñoom général, ñoom armée, mafia Talla Diop bi, xam nga, di xëy matin, midi, soir di entraîné.
Di liggéey. Nga jógee fa, man maa yaakaar da nga fay jógee ñëw jël lu xaw a yem, nga ñëw jël lu xotteeku lu teeng. Amal dugal ci ki nga xam ne mooy Guine bu Yoff.
Waaw, Thier mooy ma nga xam rek, xam nga tey làmba neex nii rek. Billaahi, làmba neex nii rek. Ñu nekk fii ak tey ñun lu ñu nekk ay xale. Moo tax gars yi mënaguñ ñoo xam bu baax a baax a baax. Mais si kanam, waxuma léegi nii de, ñun ak ñii de. Si kanam nga gars yi di xam kan mooy Bulldozer. Gine champion la. Man avant maa bëgge doon naa dem stade di ko gis muy bëgg ay spécial. Avant maa bëgge laa wax de. Avant maa dugg arène, ñëw naa stade fekk ko muy bëgg spécial. Boobu ñun amoon nañ mbër bu nekk bu doon bëgg si journée bi. Moom moo doon bëgg spécial, mais boobu man dugg moon arène. Xam koo xamante ni man avant maa bëgge maa ngi bëgg spécial. Tey ma ñëw ba dab ko. Xam nga, Yàlla dogal làmb boole ñu ñuy bëggee. Loolu sant Yàlla la. Waaw, moom champion la, ndaanaan la. Waaye tamit dégg naa ko nag.
Waaw.
Parce que
Am na lu mu la yóbbante ci Kewel Info bi, te dégg nga kàddu yi mu yëkkati. Te gis nga état bi nga ko fekkee ni mel. Waaw.
Waaw.
Mais Cheikh, xam nga lu ma jaaxal, Cheikhou, su ma waxee waxu Bulldozer kii rek, waxu Guine bu Yoff rek, day ree xaw a sëgg, xaw ma qu'est-ce qu'il y a quoi, lan la, wala nga tiit?
Non, c'est que xam nga moom defee reetaan. Tiit man yaa ngi tege.
Ah.
Thier man Malika laa dëkk. Man xale bu ndaw laa, sama deret.
Kay.
Deretu xale la.
Kay doomu Yoff la de.
Dégguma rek.
Borom yu mbay basa ñoo koy topp.
Saa man sama deret dafa tàng jër, barke Alxuraan. Man Malika laa dëkk, Yëmbal laa juddoo, yoroo fa, màggee fa, ñëw nekk Malika. Gars yi am yaakaar trop si man. Du ay Guine bu Yoff mooy taxaw sama kanam naan daf may téye. Moom du mooy taxaw sama kanam naan day am moom wax bu waroon a am, man maa waroon a nekk di wax. Mais moom prix mu takk rajo yi.
Nee na dégg na la ngay tëll tëll di wax rek.
Moom ma jaaxal, moom nee na man combat bi mu taxawee ba tey.
Waaw.
Billaahi, Yàlla xam na ne maa ngi soog a toog di wax si combat bi.
Mais est-ce que nekkul dafa am benn foo leen daje wala am koo yóbbante wax ba tax mu dégg ko ba tax mu wax?
Musu ñoo daje, musuma yóbbante si moom wax. Waaw, man moom ni muy waxee nii. Maa ngi ko dégg mu naan Bulldozer ni muy waxee dina am lu dina après moom mu ne waaw, man champion def naa samay preuve, loolu kenn waxatu ko. Man boo bëggee dégg ci sama bët sax xool woon Guine bu Yoff. Man am na yeneen adversaire yu ma doon gën a xool que ay Guine bu Yoff nii.
Waaw, parce que yow ñu ngi doon dox sa diggante ak Tonnerre 2 ba mu taxawoon su ma juumalee.
Waaw.
Ba mu nekk problème avance.
Waaw.
Te moom bëri na ak Tonnerre 2.
Waaw.
Am ci ndam ci kawam su ma juumalee. Kon yow boo tourné jël ko, kon tamit loolu jàpp naa.
Non, sama bët sax nekkul woon si ay Tonnerre 2. Xam nga lu tax? Tonnerre 2 dañu dox suñu combat man ak moom. Sama manager woo ma, man bëgguma ko woon. Sama manager woo ma ne ma combat bi jël ko, expliqué. Ñu toog, Abdou Lahad woo ma, ma ne ko waa baax na, man moom su ma woowee dama ko doon am problème. Yaa ngi dégg, ñu waxtaan si combat bi, man ak Lahad waxtaan si combat bi, xam nga, bañ d'accord. Assane Ndiaye moo ko tëggoon. Bañ d'accord ba ñaari côté yëpp d'accord, mais problème joxe jot avance lañu amoon. Te man du ma toog tamit di xaar benn promoteur, wax dëgg Yàlla. Xale laa, sama liggéey laa nekk. Du ma toog benn promoteur naa ma tey suba naa jox avance, tey suba, tey suba, tey suba yi dul jeex.
Basé wu ci kenn.
May basé du waaw, du ma ko def. Xam nga, si ngañ ma proposé waat Guine. Ah.
Avance génn nga jël ko.
Waaw, avance génn ma jël ko, man avance moom fi téye. Man combat moom avance kase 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 moom fi téye, wax dëgg Yàlla, mais du ay kii.
Léegi moom noo koy préparé, ndax dégg nga kàddu yu mu yëkkati?
Waaw, moom daa bëgg wax di wax rek.
Te Ndaanaan la nag. Nee na xeex moo ko gënal kaay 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 añ.
Waaw, saaga yàkkamtee xeex la. Saaga yàkkamtee xeex, moom bu def doo dina am lu ko met torop si làmb ji. Xam nga lu tax? Barke Alxuraan, dama xam ne làmb ji day met si moom.
Foo ko teg ci gàllaaj?
Waaw, déedéet.
Wala ci lan?
Man dama nekk xale. Moom bu taxawee jàkkaarloo xale bu ndaw naa ko non, naa ne dinaa xeex ak na préparé, dinañ xeex ak nangam ak nangam, non.
Non, daa bëgg Daa bëgg nga gën a pare rek, mais gën ku ko xam-xam ne moom ku xotteeku la.
Day wax nii rek. Moom na préparé rek.
Day xeex ba dugg boîte vocale.
Moom na pare rek te toog déglu ma.
Waaw da.
Nee na moom nee na dégg naa ko mu naan non, dafa am lu nekkoon si moom loo xamante ne da koo nëbboon te génne ko depuis boobu ba tey, depuis 2012 xaw ma 2013 ba léegi. Lu nekk si moom mu nëbb ko, moom nii nga mel.
Waaw, léegi si yow la ko bëgg a wane, ndax xam na ne yow yaa ngi wane say preuve.
Mbëru signature, xam mbëru signature dafa am. Am na mbër yoo xam non bu barke Alxuraan.
Ah, mbëru xumbal la moom.
Am na mbër yoo xamante ni nga dékk leen micro gañ mën.
Ñu nekk si di wax te man ñëpp xam nañ ne barki Alxuraan yi kër man ñëpp xam nañ bu ak sifgee damay def, damay xeex. Man boo xeexee damay xeex, boo xeexul damay xeex. Yaa ngi dégg, damay bëri. Kon mu taxawee naan ay dina xeex ak dina def nanga, damay jàpp ne saaga moom yàkkamtee xeex. Damay jàpp li muy wax ni yëpp ak bit taxawul, ak bit moo taxawul suñu diggante man ak moom, sifre génn pousse bàyyi ñu man ak moom, biir gaaxi day daw.
Mais sa diggante ak moom, arbitre ni woon prix sifflé, ngeen war a jàkkaarloo, loo ko war a indil?
Barki Yàlla day daw.
Daw.
Biir gaaxi du taxaw benn place.
Musul daw combat nag, musul daw adversaire.
Barki Alxuraan ngaa la war a bindal nga téye.
Kon day gis lu mës a gis.
Day daw.
Ndax nee na li muy wax nañ ko bàyyi xel te nañ ko déglu, te gars yi ñu ngi koy jël, àdduna di ko seetaan, te bu combat bi jeexee dina ko waxaat.
Man li ma koy wax nii Thier, boo bëggee dégg-dëgg, barki Alxuraan yi kërim, sama dëgg laa nekk di ko wax. Waxuma ko, maanaam waxuma la nii pour Pour neexal émission war.
neexal émission.
Man dama koy wax li nga xamante ni moo nekk. Man musuma ñëw si combat ñëw wax ak kenn ne la combat bi su ma ñëwee damay def nangam te ma ñëw def ma ko. Man li ma bëgg a def laay def, moom laay imposé te dama koy def. Moom bu xeexee dinaa xeex, bu xeexul dinaa xeex, te damay ragal du ma sax amul sax kii, man dama koy jiitu si xeex bi par force. Barki Alxuraan laa la waatal, dama koy jiitu si xeex bi. Waaw, parce que moom wax jee bëri, mu toog si saagam, xam nga, di wax.
Est-ce que Est-ce que boo xeexee moom dina la jig?
di wax ju neex.
Gën loxo bi diis na de te loxo bi xor na.
Waaw, tey jii naa xamal benn affaire Thier. Billaahi da ngaa comprendre rek.
Ndeysaan.
Te xam naa ne sax ñu bëri comprendre nañ. Mais wax ji nii rek, xam nga, ak ñuy neexal émission mais gin buñ taxawee man ak moom xeex, barki Alxuraan ma duma ko. Biir gaaxi laa la wax, dinaa ko duma dumay metti.
Léegi yow, gëm-gëm bi ngay waxee, sañ-sañ bi ngay waxee, lan la? Doole la wala ëpp ko bëre wala dàq ko xeex wala ëpp ko gàllaaj wala qu'est-ce qu'il y a?
Thier, man may xale bu ndaw nekk làmb di dund làmb, amul lu ma làmb jarul.
Mais nag ay moroom ngeen nag, doom ndey.
Non.
Bu la magee wala 4 ans wala 5 ans.
Non, gin moo mag fuuf.
Ay moroom ngeen.
Gin moo magee 6 ans.
6 ans la la magee.
Waaw, moo magee 6 ans.
Te kon doole xale doole mag yamul.
Waaw, daa yam. Barki Alxuraan laa la wax, gin moo magee 6 ans. Moo magee 6 ans te si làmb moo ma si magee ñaata at? 2012 ba 2016 ñaata la?
Xam nga sànq nee nga ma da ngaa xam te moom xamul la.
Voilà.
Foo ko xamee?
Gin man koñom dama faa fréquenté.
Koñam Yoff.
Koñom Yoff dama ko fréquenté, xam ay mbokkam, xam ay magam, xam ay rakam.
Xam këram.
Xam këram, xam yaayam, barki Alxuraan. Te ñoom xamuñu ma.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg, moo tax muy waxee noonu. Mais na xam ne combat am de, te bu dof dof ko combat bi mooy combat bi dina doon fin de carrière am, parce que ni ma ko déggee nii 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 muy waxee nii, muy waxee nii di waxee xol. Bu dof dof loo combat bi mooy doon fin de carrière am. Waaw, ne damay gaaw mu jege si. Moom am nga ko metti trop.
Léegi Noo koy waajee comme li nga xam te moo tënk dëkk bi di coronavirus?
waaw.
Activité yu bëri taxaw. Nan nga koy préparé fii ak saison bi di tijji?
Ñun moom ñu ngi suñuy entraînement di ñaan Yàlla, xam nga, loolu yëpp jeex fi. Gars yi mën a nekkaat seen activité vraiment. Làmb ji tijji, teel a tijji. Man sax dama yàkkamte làmb ji tijji. Te am nañ yaakaar ne làmb ji dina tijji novembre, am nañ ci yaakaar. Parce que war na mën a nekk quoi, ñu tijji làmb ji, ñu nekkaat suñuy activité quoi. Parce que tey dëgg la, xam nga, corona mi ñu tënk, mais tamit war nañoo mën a jël ay mesures tamit, même bu fi nekkee, parce que gars yi ngi dox ak feebar, ñi ngi dugg si oto yi. Ñi ngi dugg si oto yi, ñi ngi dugg si bus yi. Ah, même bu dee sax ñi ngi dend nit ñi. Boo duggee si Auchan yeeg yeneen kii yi, da nga fay fekk ay nit yu bari.
Dëgg la.
Xam nga, léegi tubaab yi sax seen match yi ñu ngi commencé dugal ay nit. Xam nga, kon gars yi war nañoo mën a tijji làmb ji nii nii nii, parce que gars yi tey jii, imaginer tey mbër mu toog ñaata mois, yàgg na.
Léegi mu yàgg de, waaw.
Xam nga, nga lekk avance jàmbur, da ngay war na jàng ko bu yàgg. Yaa ngi dégg, war a bëree combat jàmbur tamit, xam nga, ba heure bii, xam nga, gars yi nañ tijji làmb, ñu ne xale lañ te si réew mi lañ bokk, te làmb sport la. Sport la, métier la. Am na ñoo xamante ne sport lañ ko def, mais am na ñoo métier lañ ko def.
Lañ ko def, dëgg la.
Yaa ngi dégg, man làmb métier la si man.
Dëgg la.
Métier la si man, parce que daf may fay. Làmb métier la si man, te dafa am ñu bëri ñu ma si yaakaar, am ñu bëri ñoo xamante ni dañ ma siy jàppale, dañ ma siy taxaw bu baax a baax a baax, barki Alxuraan.
Léegi moom noo koy waajee, noo koy préparé?
Comme ni ñu doon paree yeneen combat yi rek. Wala sax bii nu ko raw.
Ndax dama gis bii dafa mel na nga xaw a yokk tuuti maas, te gis naa tamit su ma jumulee boole nga ci beneen xeetu sport bu bokkut ak bëre bi rek.
Waaw.
Adversaire beega laaj wala question, xam man damaa sob.
Waaw, non, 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 ñun moom wax dëgg Yàlla ñun ay sportif lañ. Man sportif laa, man ni nga may gisee nii. Bi ma commencé basket yàgg na, bi ma commencé def boxe, kickboxing, xam nga, di def MMA yàgg na. Yaa ngi dégg, maa ngi siy entraîné bu baax a baax a baax, di nuyu suma coach. Waaw, suma coach Vieux. Waaw, suma maître Vieux. Xam nga, nga xamante ne nii day sonn bu baax a baax a baax si man si entraînement yi. Tooguñu de, Barki Alxuraan, ñi ngi def lépp lu ñu mën. Mais loolu ak làmb bokkul. Xam nga tey kickboxing, MMA ak làmb bokkul. Yaa ngi dégg, làmb sport boppam la. Làmb dafa nekk sport boo xamante ne nii individuel la. Yaa ngi dégg, làmb sport individuel la te dafa fiir. Maanaam sport individuel, xam nga am na sax ay sport yoo xam ne kii la, sport individuel la, mais fiirul. Mais làmb dafa nekk sport individuel ba pare fiir. Xam nga moo tax bokkul. Bokkul, yooyu yëpp bokkul. Làmb dafa am xeexu boppam, dafa am te da ngay kii, dafa am bëre boppam, bokkut ak MMA, bokkut ak boxe. Xam nga da ngay taxaw di cëppi cëppi di dóor, ba tey bokkul.
Léegi mu ngi lay seeraan, loo koy mujjee yóbbante la temps ñu tëj émission bi? Maanaam ko Guinée xam nga man moom.
Waaw, non, di ko wax ne, di ko wax ne Di ko wax ne gin saaga daal yaakamtee xeex la.
loolu man moom nay tàng jër rek. Ko Guinée.
Guinée saaga yaakamtee xeex la. Xeex nga bëgg, barki Alxuraan dooma songu, parce que ñoom dinaa xam nga de, ñoom xam nga ñuy jéem a teg nii.
Waaw.
Ay arbitre maanaam woo si xeex.
Waaw.
Ah, xam nga tey jii ñoom dañuy mel ni comme ay xale. Yaa ngi dégg, te ñun du ñu ay xale si làmb. Yaa ngi dégg, donte ay booy la nii nii, mais nekkuñu ay xale si làmb. Day teg stratégie pour xeex, ma daw xeex si kaw, mu daw jël si suuf, fexe bëre. Moom tànk yi baaxul. Yaa ngi dégg, moom mbëru musculation la, mbëru saal la, bokkut ak ñun. Ñun din yaa ngi nii tout près. Ñun bu ñuy dox sax si ay din nga ñuy yëg. Yow ñëw nga fii, gis nga bi ngay ñëw si koñ bi da ngay yëg.
Dëgg la.
Da ngay yéegi montagne. Yaa ngi dégg, kon ñun bu ñuy dox sax si ay din nga ñuy yëg. Yaa ngi dégg, ñun dañuy entraîné, ay xale yu ndaw lañ. Kafuñu, foofu ñu réew ñu loolu ngay jéem a teg ay dóor si kaw nga bu ko defee nga bàyyi xel ci xeex bi, nekk di xeex, ñu daw jël. Dinaa xeex ak moom te du ma jël. Dinaa xeex ak moom te du jël sama tànk. Maa la ko wax, bindal. Waaw.
Ci kon looy tàggatoo?
Waaw, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Nuyu waa Yëmbal. Waa Yëmbal Tëri Marin, ñoom xarin, ñoom Zo Saw, ñoom Modou Kébé. Waa koñ ba yëpp, waa Tëri Marin, ku ci mel ñoom Awa Yombe, Iba Dieng, Grand Serigne Mbaye. Ñi nga xamante ni ñoo nekk Yëmbal, xam nga di ma taxaw. Waa Yëmbal, barki Alxuraan, fa laa juddoo, yoroo fa, màggee fa, ñoom Fallou photographe. Dañ may taxaw bu baax a baax a baax, Grand Zim. Gaa yi may taxaw bu baax a baax a baax bi gaa yi di nuyu tamit Malika fii nii ma nekk. Di nuyu suma yaay Mariam Ndiaye bu baax a baax a baax, nga xamante ni moom su ma amee làmb rek, wax dëgg Yàlla, ay kiiwam yëpp day jeex.
Daa moom day jeex.
Biir gaax yi fu ne fu mu xam dafay dem. Di nuyu waa Kolda bu baax a baax a baax, waa Vélingara. Xam nga di leen nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu suma ñaari xarit, sumay doom nday Ram Toro dëkk Parcelles ak Amdi. Ñooñu samay xarit lañ, sumay waa ren. Wax dëgg Yàlla, di nuyu Petit Ndiaye ak mafia xol sedd bi yëpp. Gars yi aw ma seen fay, barki Alxuraan. Di nuyu waa café gi yëpp. Fii su ma góorgóorloo si làmb, nekk mbër, am fit, taxaw si géew, aw ma lu may tiit, barki Alxuraan, gars yi tax. Xam nga, parce que gars yi dañ ci maanaam dañ ma yokk lu bari bari bari. Man boo seetaanee samay combat, seetaan naa samay combat, nga xool samay supporter, da ngeen gis ñu toog di waxtaan, muy bëgg ñu toog di waxtaan. Man loolu su ma koy seetaan daf may def sax kaa, damay xool ma ne waa ñii may bëgge, ñoom ñu toog fii naan dañuy waxtaan affaire yi. Voilà, noonu la demee. Mais nag ñi ngi sant Yàlla daal, di nuyu ñëpp, di nuyu waa Malika gi yëpp, di wax gars yi na ñëw jàppale ñu. Waa Malika gi ñuy wax surtout na ñëw jàppale biir gars yi. Man bu ma dagee bëgg ba tey ceer, musuma am ku ma jëndal benn bëgg. Barki Alxuraan, tike yi xam nga gars yi booy ñoo koy jaay ay par cinq la ñuy jaay par kii, barki Yàlla, te dañuy jaay cinq bëgg Ba ni muy jeexee, te xam nga ni ñuy jàmbaar lañu.
ba ni muy jeexee.
Xam nga booy aw ma seen fay, booy dañuy génn seen xaalis na ma ñëw teg si table yi, xam nga ne ma mbër ndam kese nga laaj, dem seen yoon. Amuñu sax pression, barki Yàlla. Kon man du ma nekk ak ñooñu ba pare man tam di am pression. Wax dëgg Yàlla, di nuyu waa Malika yëpp, sama papa Ndiogu Sow, moom su ma amoon kenn ku mel ni ko moom, keneen ku mel ni ko moom, moo damay sant Yàlla bu baax. Waaw, ñu ci Père Libaas Mbay, xam nga waa Malika yëpp, di santaat sama yaay, di santaat sama yaay bu baax a baax a baax tamit. Waaw, sama yaay maa ngi koy santaat bu baax a baax a baax.
Looy wax ci Kewel?
Waa beeg ñëpp. Waaw, di nga nuyu rek Kewel Info moom nekkul loo xamante du bees ñun, yow surtout maa yow Thier. Waaw, yow mooy loolu noonu, bokk nga si ñi ma njëkk a jox micro. Xam nga ne ma waxal. Kon dama koy sant bu baax a baax, vraiment grand baax, di nga ñaanal. Di xam li nga bëgg yaa ko xam. Ndax na nga yàgg a yokk ba nga yegg fii raw fi Bécaye may yegg, barki Alxuraan, ñi nga koy ñaanal. Ak si métier bi lépp, di nuyu sa caméraman Cheikhou. Waaw, di nga bëgg baax daal, jaajëf.
Thank you.
Jaajëf.
Acca kon Cheikhou, dégg nga champion bi kàddu yu mu yëkkatee, ah, muy Bulldozer, xale la boo xam te ne bi ndaanaan la, te dafa bokk ci làmb, mi ngi wane jom, fulla ak fayda. Lépp lu mbër soxla rek, lépp lu ñu soxla ci mbër rek mu ngi koy def, ndax su ñëwee su bàkkoo mu neex, su bëree mu neex, te tamit wane na ci jom, fulla ak fayda. Jëm ci wàccaay diggante ma Gën bu Yoof, dégg nga kàddu yi mu fi yëkkati lépp rek di préparer diggante ma Gën bu Yoof. Kon di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, képp ku doon suivre Kewel Info rek, Thier am na mbégte ak kontaan ci yow. Suma grand Ndobe Sall maa ngi koy nuyu di ko siyaar bu baax a baax.
Gis naa taxaw bi, gis naa jàppale bi. Ah, ñu ngi lay siyaar, di am mbégte ak kontaan si yow bu baax a baax. Di nuyu ñi nga xam te ne bi ñu ngi suivre Kewel Info ñëpp, ku ci mel ni Amdi Moustapha Mor bu Parcelle, képp ku fa nekk rek si waa groupe WhatsApp Njaay bi rek, am nañ mbégte ak kontaan si yow bu baax a baax a baax. Di leen jox rendez-vous ci beneen champion, ci beneen ndaanaan, ci Kewel Info. Seexul ak Ceer, jàmm ak xéwal, Yàlla na ko Yàlla tuuti askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf, wasalaam.